Mohamed.
Oui Pape.
Pare nga.
Yàgg na.
Ñu ba max la.
Yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Ma door ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci rapport boo xam ne ba woon na ci Inspection générale des finances. Yéenekaay bi dikk ak ñun ci loo xamante ne dañ ko def ci koomu réew mi ak ni ñu koy doxalee diggante 2011 ba 2015. Observateur nañu scandale bu toll ci 490 milliards ca la toll. Yëf yi nan la demee? Bokk na ci Aïda Ndiongue mi nga xamante ne ji moom ak Abdou Aziz Diop ci mbiru produit phytosanitaire yi woon ca plan Jaxaay, li ko feeñal mi ngi nii. Bokk na it ci direction générale impôt et domaine bi ñu doon defaraat la ci am ak 15 millions de francs CFA yoo xam ne yéenekaay bi ne nañ daanaka dafa dem ci ngelaw li, ndax dafa am fu ñu prévoir pour dugal ko fa, te ba fi mu nekk ni liggéey kenn mënu la wax ne fii def nañ ko fa. En tout cas daal mbiri xaalis lu aju ci rapport inspection générale d'État, inspection générale des finances, moom la Observateur xëyee naka tey jii. Ba tey Observateur yemu ca, ndax bu ngeen xoolee ci suuf mi ngi nii lii yéenekaay bi nee nañu Agence Presse Sénégal di APS jafe-jafe ya fa amoon, ñii naan agent comptable particulier bi dafa war a jóge mu di Maysa Ndiaye, ñi naan du fa jóge. Yéenekaay bi nee nañu am na ñenn ñu fa waa inspection générale des finances yebal ngir ñu dem xooli APS lan moo fa nekk. Ñooñee démb la ñu fa dem. La Sénégal xëy ci xëtam mu njëkk ci li am ci APS mu di Agence Presse Sénégal ak ni mu ci gën a yaatu. Yéenekaay bi nañu dañ faa dem ngir xooli anam ya ñu ko yoree. Yakham Mbaye mi nga xamante ne ji moo di secrétaire d'État à la communication bokk na ci ki nga xamante ne ji moom moo sàkku ci ministre budget ñu daat fay jëlee kii di agent comptable particulier ba ngir mën a leeral kon xaalis bàkk ñi nga xamante ne ji noonu la demee. Ñu dem ci enquête mi dikk ak ñun, moom enquête xëtamu njëkk nii la ko xëy maye. Journal bi nañu mi ngi ko lu aju ci wàllu Sénégal ak ni muy doxee, loi finance 2015, plan Sénégal émergent, dépenses communes yi, en tout cas loolu yëpp boo ko boolee waa Banque mondiale dañoo amuk jaaxle ci xaalis beeg ni muy demee wàllu Sénégal. Masse salariale bi ci réewum Sénégal, yéen kaay bi nañu ak ni nga xamante ne ji noonu la ko UEMOA santaane, yëf yi am nag loomaate dafa jéggi sax li nga xam ne loolu la UEMOA santaane. Populaire ci laa jëm ak lu aju ci li nga xamante ne ji moom mooy wàllu Banque mondiale ak jaaxle gi nga xam ne am nañ ko Sénégal. Mi ngi nii, bu ñu defee nii dañuy gis ne kon waa Banque mondiale nee nañu Sénégal ak bor beek ni muy yokkee 2008 ba 2013 yëf yi dafa jéggi dayoo. Fa mu yeggoon 2016 ba ñu baare bor yooyee, borob Sénégal kon yeggaat na ci fi nga xamante ne ji moo di ci wowile wàll. Ba tey ak lu am ci mbiri Banque mondiale ak yooyu yëpp journal bi xëy ci kon dellu siwaat. Leneen loo xamante ne ji nemmeeku nañu ko ci beneen yéenekaay mooy Quotidien dikk ak ñun xëy ñu xamal ne li nga xamante ne ji moo di plan Sénégal émergent ak waa Banque mondiale ak li ñuy sant Sénégal ngir ñu doxe ko ba li ñu bëgg kon ñu mën koo am. Loolee yéenekaay bi moo ci xëy dellu siwaat. Ma dem ci Populaire waxtaane wàllu politique ak Abdoulaye Wade mi ñu journal bi ne ci ay pexe la nekk jamono ji ngir génne Karim Wade sauver ko. Sàkku na ci Obama ak Hollande ñu taxawal benn kuréel boo xamante ne ji ay juriste ñoo ca nekk, ay juriste yoo xam ne ñaar ñi ay français la ñuy doon, yeneen ñaar ñi ay américain, am ci ñoo xam ne waa CEDEAO ñoo leen di tànn, am ci koo xam ne Union africaine moo koy tànn ngir ñu sax juger CREI yi nga xam ne moo war a juger Karim Wade. Abdoulaye Wade li mu bëgg moo di ñu génne doom ji ci kaso bi. Grand Place dikk ci wooyu la wàll, waaye moom li mu wax moo di Karim Wade ak waa Cour répression enrichissement illicite ak seeni avocat. Ñi avocat yi Karim Wade ñoo wax jile wax nee na Karim condamné nañ ko sax ca dara xewagu, li ñuy def yëpp dañuy rafetal rek. Waaye avocat bi di maître El Hadji Diouf bàyyiwu leen ci, moo wax yile kàddu ba tey dénk ko waa Grand Place. Nee na ñu wax loolu li ñuy wax xamuñu ko, c'est faux. Te avocat yi wax sax amatuñu droit défendre ki nga xamante ne ji moom moo di Karim Wade ndax nekk doonatuñu ay avocat am. Sud Quotidien mel ne ku koy dëggal ndax nee na bu ñu moytuwul bu ñu yeggee lëndi ci plaidoirie yi, avocat yi nga xamante ne ji ñoo ànd ak Karim Wade ak ñi ay ñi ñuy tuumaandoo ne ñoo Karim Wade ñoom dañu gedd la yóbbu. Kon li mu nar a am Sud Quotidien nañu moo di avocat yoo xamante ne ji duñ dem ca layo ba, ñi ñu tuumaal mu di prévenu ñoom ñoo fas yéene kon sol seen robe avocat ñëw défendre seen bopp. Loolee Sud Quotidien nañu bu ñu moytul mooy li nar a am. Ñu dem ci Walfadjri xool li nga xamante ne ji kon am na ca diwaanu Colobane, ñaari xale yoo xamante ne ji dañ leen di tudd ci faatuk takk der bi di Fodé Ndiaye ba tax ñu tëj leen. Yéenekaay bi nañu ku nekk ci ñoom 20 ans de prison lañ la tëj. Loolee nag tax na ca Colobane askan wi nekk ci jaaxle boole ceekit mer. Nee nañu daal ci fipp la ñu jëm, li ñu bëgg moo di xale yooyu ñu bàyyi leen, yemuñ ca de ndax it lu aju ci li nga xamante ne ji moom mooy Karim Wade ak li ñuy xaar ci moom ak yoon ak la ma ko war a daan. En tout cas daal ñoom waa Colobane mer nañu ci ni ñu tëjee seen doom yi ci kaso bi ak peine bi ñu leen dóor. Te mooy nañu mer mi sax yemul foofee. Ñoom askanu Colobane li nga xamante ne ji nar nañu ko fas ko yéene moo di grève de la faim, ndax nee nañu seen doom yi dañoo bëgg ñu bàyyi leen. Benn ñaareel ba mooy mënuñoo comprendre kuy manifester ñëw place Obélisque bu fa dara xewee nit faatu wala naka sudul noona, seen doom yi la ñu jàpp di tëj baa ñu leen def naka sudul noona. Direct Info la ñu jëm xooli fa naka sudul noona lu doy waar te yéeme. Diwaanu Sédhiou yéene kaay bi nañu li ngeen di gis foofee la nekk mu di jàpp leen ci année scolaire 2013 2014 lu toll ci 140 élèves ëmb nañu foofee ca diwaanu Sédhiou. Pape.
Jërëjëf Mohamed, ñu ngi lay gërëm bu baax. Revue de presse bi mën ngeen ko fekkaat ci suñu site bi www.gfm.sn, wala ngeen déglu ko ci rajo bi, amaat replay bi itam ci YouTube bi, chaîne TFM. Alors.